Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal wax, di leen baal àq, di leen wax ni tey ñu ngi fii ci deuxième édition Fekke Ma ci Kër Massar. Tey nag box bi ma taxaw, champion bi dina ma nuyu, waxuma mooy kan, kilifa gi ziar naa la.
Maa lay delloo ziar bu wér a wér, di la jox sa wàccuwaay. Ma ñëw ci bergerie la Jolof, nekk bergerie boo xam ne mu ngi nekk Njaxiraat, cité Doudou Bass. Waaw, ñu gën ma xamee ci Alsane Sow Jubéeru. Suñu benn nijaay exposé fi, ñun teewal ko fi. Waaw, loolu moo ñu fi indi.
Jibéeru, bergerie la Jolof, mu def ñaari box. Waaw, bergerie Jolof, kan moo ko fi moom?
Bergerie Jolof, ki ko moom mu ngi tudd Matar Laax. Matar Laax la tudd, waaw.
Tey mooy nga def ñaari box fii, nga am champion bu fi nekk koo xam dugg na concours sax. Fële tam am beneen jeune bu rafet. Champion bi mooy kan?
Waaw, champion mu ngi tudd Nazer, di doomu Bâtonnier ak Ameya Junior. Mu battre fi recordu LCS ci papam, mu tolloog papam hauteur. Moom mu ngi def 120 hauteur, LCS mu def 162, waaw.
Papaam ñaata hauteur la defoon?
Papam mu ngi defoon 120, defoon LCS 156. Waaw, moom mu ñëw fi nag indaale ay doomam, indi fi taawam bu jigéen ak benn doomam bu góor ak ñaari doom yu jigéen, yeneen ñaari añel yoo xam ne ay doomam lañu. Loolu lañ fi exposé, waaw.
Ah, doom bu góor bi?
Doom bu góor mooy jeune mâle bi nga jël.
Mooy jeune mâle bi doom la.
Jeune mâle doom la, mu ngi ci 14 mois. Jeune mâle bi doom la ba pare. Jeune mâle bi dañoo jël benn doomu ci Yaasin, teg ko ci benn doomu Jamil, mu jur yaayam. Ñu jël yaay ji teg ko ci Nazer, mu jur ko moom.
Moom ba ngeen am ñaata mois ngeen ko jëlee ci fële chômage ngeen ko jëlee?
Non, kii tëb la ñu ci mayoon.
Tëb, waaw.
Tëb dañu, waaw, dañ Waaw, ci kër ga la juddoo, waaw.
ko jëlee.
Ci bergerie bi la juddoo.
Ok, tey mu toll ci ñaata mois?
Instant 3 ans yi des na tuuti rek. Waaw, 3 ans yi des na.
Nazer mu ngi doog génn concours wala?
Mu ngi doog a génn foire sax. C'est la première fois mu génn.
Kon géniteur ngeen ko defoon quoi.
Waaw, géniteur la, mu ngi jur bu baax, mais comme boo yoree maal mu nekk ci rukku, ñëpp naan hauteur bi, hauteur bi, di ko coow.
Waaw, il faut nga génn ko.
Day jaadu nga génne ko, xool lu mu munee ci hauteur, ndax production moom góor ak jigéen mu ngi koy def. Waaw, góor ak jigéen mu ngi koy def. Xam nga léegi da ngay gis xar mu jeng ci góor, kii jeng ci jigéen, mais kii góor ak jigéen yëpp la boole di ko def mu baax. Comme que nag mu ngi def production bu baax, ñu ne nañ ko génne natt ko. Ñu ko génnee natt ko, mu ñëw tey def fi 120, def LCS 162 ci moins de 3 ans. Loolu sant Yàlla la.
Léegi nga ni ñaari box yi, ñaata doom la fi am?
Box bi ñu nekk nii moom moo jur femelle bi, mooy taawam.
Mooy ban bii?
Waaw, femelle bee.
Genre ñebe bi.
Genre non, noir blanc bu la sis na leen.
Ba ci ginnaaw ginnaaw.
Bi nga njëkk a jël. Waaw, boobu doomam la, boobu yaayam doomu am dan la.
Ah ok.
Waaw, boo la fi jur. Mais box bi benn rek la fi jurul.
Ñett yu jeune mâle.
Non, ñett yëpp moo leen jur. Moo jur jeune mâle bi ak ñaari añel yi. Benn añel bi la jurul. Benn añel bi doomu Raneeru la. Raneeru di doomu Jogoy. Waaw, Raneeru tamit moo jur kii espoir bi ma dugaloon. Doom, waaw, doomu Raneeru la. Femelle bu weex bi doomu Jogoy la, mais yaayam doomu Karim Maysa Wade la. Femelle bu borom LCS bu bari bi ma dugaloon ci concours femelle bi, moom doomu Jamil la. Waaw, mais yaayam dañoo jël benn doomu magistrat teg ko ci Umar Séeréer, mu jur.
Bu am lu ñuul ci digg bi.
Bu am lu ñuul ci digg bi, waaw. Duggoon na ci femelle yi. Duggoon na concours.
Nu mu def?
Mu ngi defoon moins de 100 hauteur, LCS mu def 154.
Qualifié na?
Am nañ ci yaakaar nag.
Ah ok, kon.
Tudd teguñ ñu qualifié, mais am nañ ci yaakaar. Waaw, mais mâle bi moom qualifié na. Waaw, mâle bi moom qualifié.
Añeel yu rafet yi ànd ak jeune mâle bi.
Añeel yi ànd ak jeune mâle bi, benn bi doomu Raneeru la. Benn bi doomu Nazer la, mais yaayam dañoo jël Star yaayu Ndewnel teg ko ci Jamil, mu jur Rabia. Ñu jël Rabia teg ko ci Jamil, mu jur ko moom.
Bi ci nopp bu ñuul bi.
Bi ci nopp bu ñuul bi, waaw, boobu.
Mooy doomu Doomu Nazer la.
Doomu Nazer. Waaw, mais yaayam ak Ndewnel ñoo bokk yaay. Waaw, yaayam ak Ndewnel ñoo Benn bi doomu Messi la.
Ñaari bii nii bii.
Messi bi nekkoon ci Cheikh Diagne moo jur yaayam. Beneen bi doomu Raneeru la, mais doomu Raneeru bi yaayam doomu préfet la. Waaw, noonu la seen pédigré demee.
En tout cas bergerie bi gis naa ni yéen a liggéey ci qualité, exposition bi rafet na, waaye production bi ma gis daal doy na waar. Ndax jeune mâle bee aussi ku nu war a mën a xaar la.
Non, bergerie bi li ñu bàyyi kër ga moo gën a garaaw li ñu indi fii. Ba pare bergerie bi yàggul, 2 ans lay toll. Mais li nekk kër ga moo dàq foofu li ñu fi indi. Mu nekk bergerie boo xamante ne nii tey ku fa dugg force di nga am loo fa bëgg, ndax xar yi ñu indi ci foire bi rek ñu ngi ciy sonal. Ñu ngi leen di laajte bu baax a baax. Daa fekk ne dañoo jaayu rek, mais luñ ci bëggoon jaay tey, bu ñu neexoon ay lekkukaay la ñuy yóbbaale. Waaw, suñu neexoon tey bu foire bi tasee rek ay lekkukaay la ñuy yóbbaale, duñ fi bàyyi dara. Te loolu tamit sant la.
Bu nga ne fu mu nekk?
Bergerie mu ngi nekk Njaxiraat, cité Doudou Bass. Waaw, ku bëgg a jot foofu numéro bi rek da ngay def 77 600 656 656 27 95 mooy numéro bi. Mooy numéro bi, waaw.
En tout cas exposition bi rafet na. Mais jeune mâle bi moom xam naa ni ah nu mu tudd, ñaata mois la nga ni?
Jeune mâle mu ngi ci 14 mois.
14 mois. Espoir la kon.
Waaw, dañ ko bëggoon a indi, biñ koy indi ci la foog, mais dañ ko bëggoon a xool.
Espoir.
Non.
Du año año.
Waaw, ñun xar bu dul qualifié duñ la dugal. Waaw, ñun moom suñu Waaw, premier concours bu ñu tànnee xar yi ba tànnaat ñu qualifié waat rek, ñun loolu ndam la ci ñun.
premier ngeen bàyyi.
Ndax bu nekkee ay 30 xar, ñu dem ba tànn ci huit, nga bokk ci huit yi rek, loolu ndam la. Waaw.
En tout cas Nazer mii war na defar élevage parce que doon na papaam.
Incha Allah, incha Allah. Non, day defar élevage ndax mu ngi produire liy defar élevage. Waaw, te am nañ ci yaakaar. Te ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér ba Saal Adam.
Jërëjëf.
Bu ko Yàlla may gudd fan ak wér ba ñu ñëw Saal Adam moom, leneen ngeen di gisaat, incha Allah.